Mangook ak Mamadou Ndiaye lay doon xarala yeeg yéenekaay yu yees yi. Mamadou Ndiaye, maa ngi koy wax sànq, xewoon na fi rek booy xool 4 fan ci weeru octobre la woon. Facebook paanoon na, amoon na ay jafe-jafe, Instagram, Messenger, WhatsApp, surtout WhatsApp bi nga xamante ne nit ñi dañu ci échanger lool. Mu nekkoon loo xamante ne daanaka jaaxaloon na àdduna wërngal këpp. Nee nañ nag koppar yi nga xamante ne daal neenu kon ñàkk nañu ko, ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo moom yooyu, toll na ci 6 milliards. Waaye li ci gën a yéeme rek mooy askan wi dafa mel ni mënuñoo tàqalikook yooyu. Mamadou Ndiaye, moo waral tamit nga daal ci def benn gëstu rek, ñu dem seeti te dellusiwaat.
Altine 4 octobre ci atum 2021 nekk na bés buñ dul fàtte ci xarala yu yees yi, ndaxte panne bi gën a yàgg ci histoire réseaux sociaux yi noté nañ ko ci altine bi ñu génn. Lu ëpp 5 waxtu yoo xamante ni lii di Facebook, WhatsApp ak Instagram doxul, àddina wërngal këpp yëg ko, rawatina utilisateurs yi.
Dafa laal daanaka àdduna bi yëpp, ndax lu del na lu mel ne Facebook nga xam ne 2 milliards ci ay nit ak 900 millions, 900 millions dañ ci connecté wu bés bu set. Yëf yi da leen laal lu toll ak 6 waxtu yoo xamante ne que mënuñu ci connecté wu te mënuñu échanger, mënuñu discuter entre ñoom, surtout lu demee nekk WhatsApp nga xamante ne que fii ci Sénégal bokk na ci outils yi ñuy gën a jëfandikoo. Waaye yemul rek ci utilisateurs yi, laal na tamit entreprise yi nga xamante ne que dañuy jëfandikoo plateforme yooyu ngir def li ñuy wax publicité, ngir fësal seen ay produits, li ñuy jaay et cetera. Ñoom tamit toog nañ ay waxtu yoo xamante ne que mënuñu woon def loolu. Médias yi tamit, bërëbu taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy jëfandikoo plateforme yooyu ngir jàllale seen yenn xibaar yi, mënatuñ ko woon def ci jamono yooyu.
Mark Zuckerberg mi nga xamante ni moom moom Facebook, yenn boroom xam-xam yi xayma ni ñàkk na lu ëpp 6 milliard de dollars yoo xamante ni ci bourse bi moo ko xamle. Koppar googu yi tamit, ñeneen utilisateurs yi nga xamante ni dañuy jëfandikoo réseaux sociaux yooyu di ci daan seen doole, ñoom it tamit yëg nañu bu baax lii di panne bi.
Ci loolu la ñuy gën a évoluer, ci la ñuy passé ay commandes, ci la ñuy defee lépp, ci la ñuy jaayee, ci la ñuy jëndee. Bi loolu bloqué tax na démb ñun suñu liggéey dafa tardé, kenn encaissé wul.
Na suñuy clients yu bëri yoo xam ne Europe lañ nekk, mënuñu woon communiquer ak ñoom parce que ñun via suñuy statut ci la ko nit ñi di gisee, comme que ñun yoruñu boutique, vente en ligne la ñuy def, ci la ko nit ñi di gisee, mën ñu envoyer seeni commande, ñu dugalal leen seeni affaire.
Ñiy jëfandikoo plateforme yi dañu war a xalaat ay alternative, maanaam tey lu demee ne que WhatsApp, ñu xool est-ce que am na lu xaw a méngoog WhatsApp loo xam ne tey bu dul WhatsApp rek mën nañ jaar foofu, xaw lu am aussi lu xaw a méngoog Facebook nga xam ne tey bu Facebook doxul woon tamit dinañ mën a jaar foofu.
Panne boobu nag yàgg lool, ëpp 6 waxtu, ñëpp yëg ko, ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi. Ci histoire sax xayma ne ñi mësul am panne bu gën a yàggee nii, te loolu tamit ñi ko yëg bari na, muy influenceurs yi, ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci réseaux sociaux yi tamit yëg nañ ko bu baax, donte Mark ci boppam dafa dem ci beneen réseau social bi nga xamante ni wujjam la di Twitter, daal di fay annoncé information bi. Ci boobu yi tamit ci la daal di jéggalu ñi nga xamante ni tamit ñooy jëfandikoo xarala yi. Waaye panne bi ñëpp yëg nañ ko, ñeneen ñi tamit di ci def ab samp ab laaj ni ñu dépendre ci réseaux sociaux yi bii di WhatsApp, Instagram ak Facebook.
La ilaha illallah. Ay Yàlla sunu borom, Yàlla da nekkati dina jël wërsëgu nit ku ñuul ku boole koog wërsëgu nit ku weex tàll, boole seeni wërsëg mu doon benn. La ilaha illallah. Ay Mark Zuckerberg mi, ay Zuckerberg mi.
Ay Mark doy na waar.
Mark de mi ngi noonu, doy na waar. Bon, question bi njëkk moom xam naa maa leen koy posé: noonu leen ko dundee yéen ci 5 waxtu jàpp 6 waxtu yoo xam ne seen WhatsApp fay ngeen seen téléphone lu bari, taalaat.
Jàpp 6
Jënd paas.
Jënd encore, jënd paas.
Donc moo am problème.
Loolu tamit dina sax ñu samp ab laaj, beneen laaj ci ñi nga xamante ne ñooy doon jënd paas. Ñu ci bari dañoo yaakaaroon seen paas.
Jëndaat kon xam naa ne koppar sax kon dugg na.
am nañu ci bénéficié
Kon li dugg si koppar, xam nga perte la mais am na ñoo xam ne dugg na fële.
dañoo nekkul ci Dañoo nekkul ci réseau bu baax bi rek. Moom mi déjà panne bi mu amee fa mu dem di ko annoncé.
Dem na Twitter, Voilà.
Boobu moo baax. Soo nekkee Twitter da ngay toog rek Rafraîchir rek, ñoom ñoo lay njëkk a wax ni WhatsApp down.
Down la, oui, effectivement.
Kon Twitter moom mi ngi doon kii.
Mi ngi doon dox, mi ngi doon dox. Bokk Bokk na internet bi ci boppam mi ngi doon dox.
Normal.
Twitter mi ngi doon dox, yeneen plateforme yu ci mel ne Telegram, yu ci mel ne Signal, yu ci mel ne même Viber dafa judduwaat, mën nañ ko waxee noonu, ndaxte ñu ci bari dañoo dem télécharger plateforme boobu nga xamante ñëpp bàyyi woon nañ ko depuis bi WhatsApp commencé gën a dox fi mu ne nii. Léegi nag di wone ni ñooñu ñoom ñëpp ñu ngi doon dox, mais surtout Twitter, ndax ci ñoom ci boppam ay wujju lañu. Waaye bu demee ba marque ci boppam bi muy dox annoncé nouvelle bi que ni dafa panne, dafa dem ci compte ci réseau social boobu daal di ko fay annoncé. D'ailleurs looloo taxoon ay tooñante mujj fa juddu, ndaxte ñii di waa Twitter ci boppam dañoo dem ba ci compte officiel bu Mark daan ne ko soo bëggee fi mu ne ni McDo sax ñu jox la, ndaxte loolu mooy wane ni ay wujju lañu. Yow fi mu ne ni yaa ngi panne, yaa ngi ñëw ci suñu réseau di fi di annoncé que ni da nga am fi mu ne ni ay jafe-jafe.
Ñuy wax ne Telegram sax ci jour boobu aussi li mu dugal ci abonné, enregistré ci abonné, plus de 70 millions.
Effectivement, def nañu évaluation bi, ñoom waa Telegram ci boppam. Dafa mel ni loolu nga xamante ni benn plateforme la boo xamante ni fi mu ne nii gis nañ ni tamit mi ngi jóg, te genre situation yu ñuy am bu ñuy amee rek, ñoom dañ ciy bénéficier wu plateforme yooyu. Dafa mel ni WhatsApp, mais gis nañ ni ñu ci bari dañ ko téléchargé. Ñoom moo tax ñu annoncé, ñoom waa Telegram, que lu ëpp 70 millions d'utilisateurs dolleeku nañu ci fi nga xam ne tolloon nañ ko fa ci niveau.
Marc, affaire am lu tax mu doy waar mooy dafa mel ni dafa jël nenam yëpp def ko ci benn panier. Parce que Facebook, Instagram ak WhatsApp, ñoom ñoo leen moom, te ñoom ñoo ànd ni ñuy fonctionner. Bii su paanee rek, Yeneen yi.
yeneen yi paan. Mais Mamadou, Ci côté conséquences yi yu mel nii, pour parer vraiment que mu faral di am, yan matuwaay wala yan jumtuwaay la ñu war a mën a am tey?
Effectivement.
Au-delà que nga dem ci beneen plateforme, nan lañ mën a taxawee pour? Parce que bu gënoon général dina compliqué. Su doon internet par exemple.
Waaw, non, bu doon internet moom day gën a compliqué, mais fii moo raw, bon, en fait moo ne moo raw internet, mais ba tey internet la, ndaxte suñuy données yu bari da ñoom dañ ko yor. Moo tax ñu ci bëri tiitoon. Am na sax ñu dem borom xam-xam yu ci dem ba samp ab laaj daan ne bu fi Facebook, WhatsApp, Instagram jaaree woon daal di nasax, maanaam tëj une bonne fois, est nan la ñuy def ak suñuy données? Ku ci nekk naan actuellement nii xalaataguñu loolu. Donc di wax ni ñun ni ñu dépendre ci yi nga xamante ne ñooy suñu plateforme yi. Panne bi nag moom da koy jàppee ni ñenn ci yenn borom xam-xam yi seen service DNS mooy duppee comme annuaire. Bu njëkk ba boo leen fàttali ko annuaire, boo bëggee woo nit da ngay dem seet turam exact, nga xool adresse am, xool numéro téléphone.
Annuaire?
Amatul léegi.
Sonatel.
Léegi bu njëkk ba loolu la moo nekkoon, loolu lañ jàpp ñi borom xam-xam loolu ci panne technique bi foofu la nekk. Si annuaire u Facebook moo amoon jafe-jafe, dem ba ñi nga xamante ne ay employés Facebook lañu, pour ñu am accès ci seen bureau yi, ay code la, ay code QR yooyu, ñooñu yëpp ci annuaire yooyu la bokkoon, te yooyu amoon
Est-ce que, entre parenthèses, est-ce que Ibou sax du dem yëral ñu loolu, comme puisqu'on parle de culture ak yooyu, annuaire boobu, Ibou, je pense il faut nga génneel ñu benn document, xëy na du ñàkk aussi ñu ko denc.
annuaire bi am na solo Dafa amatul ampleur.
Non, mais léegi annuaire pour chercher.
Parce que annuaire bi d'abord ay numéro fixe ci nekkoon.
Numéro fixe, peut-être ku ko denc noonu xam nga def.
Mais léegi
Léegi mobile, téléphone mobile.
Mobile yi ñëw bi mu ñëwee ci la changé, mi ngi mel ni nga ne télécentre. Léegi foo gisati télécentre? Mi ngi mel ne am na cabine yu doon am ci mbedd mi, foo ko gisati léegi? Léegi xanaa loolu.
Fixe yi kay déjà nit ñi am nañ ko seen kër yi, waaye rarement lay.
Yàgg nañu di woote, di génn, di yërndu compteur bi ba xam fu mu toll, boo daan dugg ci télécentre bi di woote.
Synchronisation moo tax léegi.
Moo tax ak léegi contact nit ki da ngay am sa numéro personnel am, boo duggee si sa téléphone nga seet ko.
Mais justement affaire bi nit ñi tax demoon nañ ba yaakaar ni que attaque terroriste la aussi. Parce que
Ñenn ñi gënoon nañ pousser réflexion yóbbu ko ne est-ce que lii wóoratul woon, nekkatul woon loo xam ne ay hacker lañu. Xam nga léegi sécurité, donte ñoom dañ ci gën di liggéey chaque jour, ñi nga xam ne dañuy liggéey ci xarala yi, li ñuy gën di bàyyi xel mooy sécurité. Ñenn ñi dem nañ ba ni sécurité à 100% sax amul ci internet. Donc bu ñuy demee ba fii jamono ji toll ni ñi dañ naan est-ce que nekkul woon ay attaque terroriste, ñenn ñi naan ay defkatu ñaawteef yoo xamante ne ñoo bëgg a yor données yi. Mais ñoom ci seen bopp def na marque, def na communiqué préciser que ni yooyu yëpp dara amu ci woon. Li ci amoon pon bi, panne bi ci seen niveau la nekkoon. Te moo taxit dinañ ci jéem a góorgóorlu, loolu defoon dañ ci jéem a góorgóorlu ba mu ñëw ndànk-ndànk. Te loolu finalement am na, mais bi mu amee dafa mel ne monde bi daal, mën nañ ko waxee noonu, moo arrêté.
Dafa taxaw.
Waaw, ñenn ñi dem ba ci ne puissance am dëggantaan la wane moom Marc. Ñenn ñi sax dem nañu ba gën a pousser seen
naan dafa poñe àdduna bi, da ngay dégg
que ni moom ci boppam dafa doon wane pouvoir am, ndax ñenn ñi nee nañu Dem nañu ba peut-être panne yi d'habitude bu doon am une heure de temps, 2 heures de temps la, mais moom bi mu demee ba gis ni monde bi la téye ci boppam, daf ko gën a yokk, donte thèse boobu am nañu ne mënu ko.
En termes de perte également, on nous parle
li mu ci ñàkk ci xaalis dafa bari, 6 milliards. De koo xamante ne dafa bokk ci bourse bi, dafa bokk ci bourse bi ci boppam, bi muy tëj dafa fekk moom mu commencé wàcc. Donc
Mais gars yi ñoo nekk ci moom rek, mais panne bi su matoon 2 fan, gars yi bàyyi ko fa de.
Oui, seeti leneen.
parce que Alternative bi déjà commencé woon nañu.
Mais est-ce que c'est pas Deful la ko.
génn.
Mais du yomb parce que habitude la ah.
Non, ñi spécialiste en com yi.
Non,
ci wax en Amérique am na benn lanceuse d'alerte, mën nañu ko waxee noonu, koo xamante ni ci Facebook la doon liggéeyee. Demoon dafay d'habitude dafay alerter, ndaxte ñi nga xamante ni ñoo leen liggéey ci plateforme yu mag yi, bu ñu fay génn di bàyyi, d'habitude seen wujj lay doon. Te dañuy alerter. Bu ñu demee ba nga xam ne lanceur d'alerte ba bërki démb mardi lañ ko convoqué ci congrès bi pour mu ñëw expliquer situation yu ni mel ngir permettre ñu mën a accuser wala mën a teg ay daan kii di Mark, ndaxte dañ doon dafa wax ne Instagram mi nga xam ne dañ ko bëgg a ubbi ngir xale yi, muy tudd Instagram Kids, loolu du yoon, te Mark fi mu jëm ak ñun, donc dafa bëgg, mën nañu wax ni ni mu def mag ñi def ko xale yi nga xamante ne amaguñu 15 ans, amaguñu 13 ans, poñe leen, gën leen a poñe. Donc loolu nag mu lancé alerte boobu noonu.
Moom doon ko waroon yóbbu procès sax parce que les usagers, ils ont été victimes parce que daxaa dinaa wax.
Waaw, ay ca waxal.
Bismillah.
Dañ ma signalé rek ne kii bi sa revue des unis bi te Ibou mi ngi yor benn téere bu war a wane. Du ma la may dara, du ma la buuñaa bi, yow fin bi laa la koy may.
Chérif.
Waaw Ibou, ayca waxal gaaw sa livre.
Nañu bàyyi ñu wax ci
Très rapidement, waaw, comme ça ñu jàll ci xët yi.
Waaw, Oustaz Abdou Karim Ba. Waaw, moom mël téere bi moo ko génne. Muy vraiment téere bu am solo, duppe ko Intelligence de la nature et la force invisible. Yaakaar naa ñëpp war nañ ko am, rawatina ñi nekk.
Téye ko bu baax Ibou, ñu gis. Waaw, je pense que mi ngi nii sax de.
Futurs Médias.
Très bien.
Am nañ ko.
Mi ngi nii ci nataal
page bi Abdoulaye. Waaw, mu ngi noonu.
Muy Pa Firi Diène.
Waaw, ñu fexe am ko laata ñuy taxawal wala ñu amal cérémonie bi nga xamante ne fas na ko yéene organiser pour dédicacer ko ñëpp ñu ko yittewoo. Maanaam lu am solo la daal, Chérif. Te yaakaar naa aussi dinañ xool nu ñu def pour dalal ko suñuy plateau wala.
Les bonnes feuilles de la rédaction.
Les bonnes feuilles de la rédaction boobu moom dañ la koy dénk, Ibou.
Waaw, dina ci am solo la.
Dina ci am solo.
Ñu koy ziar di ko
Di ko félicité, waaw, di ko félicité, macha Allah. Oustaz Abdou Karim Ba nekk fii ci Télévision Futurs Médias. Léegi léegi ñu jàll ci pàcc bi ñu jagleel yéenekaay ak seen xët.